Yallahu bil Mustafa sindidi Yallahu wa bi xalilika Ibrahima Yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55, ak Touba Mbella TV.
Bismillah. Kon ñuy tollan ci tiim, mu ne ana noo koy defee nag? Boo dee tiim ngir julli, dangay nig ba waxtu wi tàbbi, nga wut pàkkub suuf bu laab wala doj wu yaatu te bañ di ciment mbaa laso mbaa karo, nga teg ca say téng, bës ko ca bu dër, tàllal say baaraam te tàppe leen, yëkkati sa loxo yooyu bomb ko ci sa kanam ba mu daj fenn bañ a des, te nga njëkk a bomb sa loxoom ndeyjoor, te booy bomb sa loxo ci sa kanam, bu ca suuf taqee, bu ko fëgg, bu ko faxas, da nga koy bombaale bu baax ba mu taq ca. Te dangay wax ci sam xel ne fas na ma yéenee daganlu ak julli ci toj mu mag mii bu la càngaay waree, wala nga ne ci toj mu ndaw mii bu la am njàpp waree. Nga tegaat say téng fi suuf, bës ko bu dër, tàllal say baaraam te bañ leen a tàppe, xaw leen a teqale tuuti, nga yëkkati say loxo teg ci sa bëtib sa bitib loxob ndeyjoor ci sa biir loxob càmmoñ, dale ko ca cati baaraam ya, bomb ko ba ci sa conco, wëlbati sa loxob càmmoñ, fab téng la, fab ko bomb ko ci sa biir xasabu ndeyjoor, dale ko ci sa conca ba ci sa takku jara, teg sa baaraam, teg sa biir baaraamu dayub càmmoñ ci sa kaw baaraamu dayub ndeyjoor, bomb ko ca sa loxob càmmoñ, nga def ko noonu yi moom it, masaa say téng, masaa sa diggante baaraam yépp, bomb leen. Ku tiim ngir julli farata du sañ a julli lu dul jenn farata, waaye mën na caa teg naafila wala jàng alquran wala ko neex su ko sa yéene waalee, waaye farata june ak tiimu boppam. Ku ñàkkum ndox te woppul, nekkul ci ab dox, maanaam nekkul ci ab tukki, du sañ a tiim ngir jullee ku faatu, ndare du dafa gisul ku ko man. Du sañ a tiim ngir naafila bu jokkuwul ci farata. Ku tiim ngir jàng alquran wala lu ñu demee itam, dangay fasaale wax ci sam xel ne fas na maa yéene daganlu nangam, daldi ko cay jokk bu gaaw, bu ko yeexee tiim ba yàqu na. Faratay tiim juróom-ñett la. La ci njëkk moo di wax ci sam xel ne fas na maa yéene daganlu julli wala nangam. Ñaareel ba moo di teg sa loxo fi suuf bu njëkk. Ñetteel ba moo di matale fa xar kanam bépp. Ñeenteel ba moo di matale say loxo ba ci say tekku jara. Juróomeel ba moo di pàkk bu laab. Juróom benneel ba moo di jokkale cër ya, cër boo masaa ba nga cay teg nga bañ koo yeexe, boo ko yeexee tiim ba yàqu na. Juróom ñaareel ba moo di la la tax di tiim nga bañ koo yeexe, boo ko yeexee tiim ba yàqu na. Juróom ñetteel ba moo di nga nekk ba waxtu wa tàbbi, bu ko jiitoo lu néew néew julli ga du baax. Sunna yi itam ñeent la. La ca njëkk moo di toftale defin wa, bu ko sofaanee na ko baamu. Ñaareel ba moo di tollantik sa loxo ya nga tegoon fi suuf. Ñetteel ba moo di masaa la dale sa takku jara, la dolli ko sa takku jara. Ñeenteel ba moo di bañ a faxas pënd ba te masaa la waale ko sa kaw la ngay masaa. War na mu kalaf mu ne bu sobe taqee ci yaramam Wala ay sëram wala barab ba muy jullee mu raxas ko su xamee fa mu ko taq. Bu sikkee taq na ko am déet nag, kon bu dee ci ay sëram wala lal ga muy jullee na ko wis. Bu dee ci yaramam mu raxas ko. Bu ko dara taqee te xamul sobe la am déet nag, dara waru ko ca. Kuy raxas barab ci suuf ngir sobe, kon bu sobe sa dee am ndox, da nga cay sotti ndox mu bari ba mu ëpp ko doole. Bu sobe sa dul am ndox nag, faw nga dindi jëmmi sobe sa. Am ndox bu nekkee ci barab te bariwul, toll ci 2 liitar wala lu ko gën a néew, su ca ab dawkat xabee, sib nañu kuy laabe la ca des, sopp nañu ku ko tuur. Sañes na koo jëfandikoo ci aada sax te bañ koo laabe, waaye tuur ko moo gën. Sopp nañu itam mu raxas ndab la juróom-ñaari yoon bala caa defaat dara, waaye da koy raxas rek, du ca bomb suuf. Bu ca dugalee làmmañ wa te yëngalu ko ca, kon waxuñu ko, wala mu yut ca, wala mu mar xottu ndab la, dara newu ca itam, waxuñu ko. Su ca aw ñam nekkee itam, lu mu ruy ruy, doonte am soow la itam, waxuñu ko. Am ndox rek lañu wax. Te muy mu bariwul, bu ëppee 2 liitar itam waxuñu ko. Am ndox bu nekkee fi barab te du ndox muy daw, xanaa demee ni ab déeg wala ab deq wala ab citerne wala bañuwaar, bu ci borom bakkan bu am deret tàbbee ba dee ca te soppiwu ko, sopp nañu ko as ca ndox ma tuur ba yaakaar na la ca génne woon deñ na. Loolu nag mi ngi takku ci kem rëyug loola ak tuutam ak bari ndox ma ak néewam. Ndox muy daw nag wala muy naññ nekk ab teen, bu ko soppiwul deesu ko as, deesu ko wallu. Bu ko soppee nag faw ñu wallu ko ba soppiku ko deñ, ba soppiku ko deñ. Bu ci tàbbee te deeyagul ca biir nag waxuñu ko. Bu dee ba noppi door caa tàbbi itam waxuñu ko, li feek soppiwu ko rek. Aw ñam nag bu ci sobe tàbbee te muy lu ruy, demee ni am soow wala ab laax wala diw guruyu, lu sobe sa néew néew ak lu ñam woo bari bari, dees koy wacc. Bu ruyul nag kenn, bu ruyul nag kon bu ci sobe sa yàggul ba mën a ruyaat ba dugg ko, kon dañuy tonni sobe sa ak la ko jege tuur ko. Bu ci yàggee ba mën caa ruyaat nag, kon faw ñu tuur lépp. Koo xam ne dafa xuri ko wala mu gaañu wala mu taab wala mu amee góom, kon buy jàpp wala muy sangu ba agsi ca barab ba góom ba nekk, bu ko mënul raxas ngir metteem wala mu ragal ca lor, kon da koy masaa te cër yi ca des mu raxas leen. Bu mënula masaa yaram ba góom ba itam, kon mu masaa ca kaw ñagas-ñagas ya. Bu mënul loola itam, kon mu laxas ca aw sekkiit te masaa ca kaw sekkiit wa. Bu wenn doyut mu def ko ñaar. Bu ko mënul ci genn anam, bu ko am mënul ci genn anam nag, mu jàpp wala mu sangu te bàyyi ko. Ku waneen ba mënul raxas ay bëtam ngir métti wala mu ragal ca lor, kon da koy masaa. Bu mënul a masaa ca kaw bët ya wala ca kaw jëba itam, kon mu ŋaaw ca aw sekkiit te masaa ca kaw sekkiit wa. Bu wenn doyul mu def ko ñaar. Bu ko mënul ci genn anam mu bàyyi ko te ragg cër yi ca des. Bu ca laxasee aw sekkiit ba masaa ko, bu sekkiit wa rotee wala mu dindi ko ngir dara, naka ca gaaw delloowaat te masaawaat ko, wala bu ko yeexee njàpp ma yàqu na. Baaxub jigéen deret lay doon juy jigéen ne ci payum ku am 9 at te àggagul ci 70 at. Muy génn nag ci dul benn sabab. Jigéen ñi nag ñetti xeet lañ ci: ku koy door a tàmbali nga xam ne mësu koo gis, ak ku ko daan gis ba xam na mu ko daan gisee, ak ku ëmb. Ku koy door a tàmbali gën jaa yàggug deret ja ci moom 15 fan lay doon. Bu ko matee te dogul doonatul dereti baaxub jigéen, dereti jàngoro la. Na sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee dellusi te diggante bi matul 15 fan, na boole bis yi mu ko gis ba muy mat 15 fan. Bu ko weesoo mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bis yi mu ko gisul na sangu te julli te woor te booloo. Bu matee 15 fan nag, kon du dereti jàngoro. Bu matee 15 fan nag, Kon du dereti jàngoro, dereti baaxub jigéen la. Ngir 15 fan mooy dayob gën jaa néewi laabug jigéen ju ne. Laab gu ko yées lañuy wax jàngoro la ak déet, waaye laab gu ko xas mat du jàngoro, lu feeñati deret, lu feeñati rek baax la. Ku ko daan gis ba xam na mu ko baaxoo gisee nag, bu deret ja weesoo fa mu ko daan doge, fa mu daan doge te dogul, na muñandiku 3 fan. Bu dogul mu sangu te julli te woor te booloo. Waaye muñandiku gi 3 fan nag ci kaw mu bañ a weesu 15 fan. Ku baaxam di 10 fan, 12 fan mbaa lu ko gën a néew, mooy muñandiku 3 fan teg ca baaxam. Ku baaxam di 13 fan, 2 fan lay teg ci baaxam. Su dogee ak su dogul mu sangu te julli te woor te booloo. Ku baaxoo 14 fan bis bu set, ku baaxoo 14 fan benn bis la cay teg, su dogul naka noonu. Ku baaxoo 15 fan nag, bu deret ja dogul du muñu ni ko dara, ngir booba jàngoro la, na sangu te julli te woor te booloo. Ku ëmb itam néew na lu mu koy gis, bu ko dee gis itam néew na bu mu ko gisee te ëmb ba matul 2 weer. Bu matee 2 weer itam, bu matee 2 weer ba ba muy mat 6 weer, bu ko fa gisee gën jaa yàggam 3 fan lay doon. Bu ko matee te dogul na sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi matul 15 fan, kon day boole bis yi mu dellusee ba muy mat 3 fan. Bu ko matee te dogul mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bis yi mu ko gisul itam na sangu te julli te woor te booloo. Bu ëmb ba matee 6 weer ba ba muy mat, ba ba muy wasin, bu ko fi gisee gën jaa yàggam 30 bis lay doon. Bu ko matee te dogul mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi matul 15 fan, na boole bis yi mu ko gisee ba mu mat 30 bis. Bu dogul mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bis yi mu ko gisul na sangu te julli te woor te booloo. Ku amee baaxub jigéen nag, li muy xamee ne deret ja dog na ñaar yëf lay doon. Benn, mu def aw sekkiit wala dara wala dara watteen ci pëyam ba mu yàgg ca mu génne ko te deret ju yees taqu ca, donte dafa tooy ci lu dul deret itam du tee booba dog na. Ñaareel ba, ndox mu weex mu mel ni maniyu bu génnee ci pëy ma, kon deret ja dog na. Ku baaxoo gis ndox mu weex ma nag, nga xam ne balaa pëy ma fendi ci deret ndox ma génn, kon saa su gisee ndox ma bu mu nekk fendi ga, na daldi sangu te julli. Ku baaxoo pëy ma njëkk fendi ba noppi, ku baaxoo pëy ma njëkk fendi ba noppi mu door a gis ndox ma itam, su njëkkee gis ndox ma bu mu nekk ak fendi, na sangu moom it. Bu njëkkee gis fendi ga nag, na muñu ko ba xam ndox ma dana génn wala déet. Bu génnee mu sangu, bu génnul mu nekk ba waxtu wa mu nekk ba dem ca mu jóg muxtaar ma. Bu génnee ak bu génnul mu sangu te julli. Bu sangoo ba noppi mu door a génn itam du baamu cangaay la, ndegam muñundiku woon na ko ba ca mu jug muxtaar ma. Bu sangoo njëkk mu jug muxtaar ma nag, bu génnee gannaaw ba mu sangoo, kon dana sanguwaat te julliwaat. Ku baaxoo gis pëy ma fendi rek, ku baaxoo gis pëy ma fendi rek nag du gis ndox ma weex. Kon saa su pëy ma fendee bu mu ndig ndox ma, na daal di sangu, na daal di sangu.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii pouce cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.